Kon ñun suñu amee chance am ko, dañ ko war a téye ñaari loxo. Waaw, man daal, man wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko tey laa ko gën a bugg.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay masaw bu baax a baax. Moom di magu Idrissa Goudiaby, kenn ci ñi nga xam te ne ñàkkoon na bakkanam ci li nga xam te ne moom moo di ci xare bi. C'est la grande sœur de Idrissa Goudiaby, kenn ci ñi ñàkkoon.
Parce que ñu ngi lay masaw bu baax. Waaw, asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Donc ñu ngi nuyu mbokku internautes yëpp fii ci Sénégal, mais également dans la diaspora. Tey nag, comme nu ngeen ko gisee, moo xew-xew bu rëy a rëy la. Donc mun naa wax ne tey bés bu yeesal yeesal njébbal la en quelque sorte, mun naa ko waxee noonu, parce que lii mooy wane ne parti Pastef dafa am organisation. Donc lépp li nga xam ne waxoon nañ ko, mu nekk ay instructions xam ne dafa jóge ci le président du parti Ousmane Sonko, ñu wëlbatiku, ñu dem congrès, ñu sampaat ko ci boppu parti bi. Dañ ne képp koo xam ne da nga bëgg a bokk Pastef, ñu xàmmee la, ràññee la ci Pastef, da nga war a jël am carte. Donc carte bi dafa am lu mu signifié. Bu njëkk dañ doon wax ne man bëgg naa Pastef, bëgg naa idéologie Pastef, bëgg naa Ousmane Sonko, waaye man sympathisant laa. Mu ne loolu yëpp na jeex, na ñëpp ñu nga xam ne tey jii dañoo bokk projet bi, ñu ñëw, ñu am carte membre, ñu xàmmee leen, ñu ràññee leen. Loolu moom mooy tax parti bi gën a samp, mooy tax parti bi gën a am doole, moom mooy ndëgërlaayu parti bi, moom moo ñu permettre aussi tamit projet bi nga xam ne am nañ ko sur les 50 ans à venir, sur les 75 ans à venir, mu mun a am. Parce que tamit parti, pour que mu mun a dox, il faut que mu am ay nit ñu nga xam ne dañ koy porter. Nit ñi porter nañ ko. Pastef am na profondeur, kenn mënu si dara. Mais ñun ñu yor banque de données boo xam ne même à Guinguinéo, dans le département le plus reculé, dans le village le plus reculé, te mu ñu xàmmee, ràññee ne kii Pastef la bokk. Loolu dinañu permettre ñu mun a gën a jëmbat, ñu gën a tabax Pastef bi ñu bëgg ak Sénégal bi ñu bëgg. Donc ñoo ngi ciy woo ñëpp. Na nga xam ne lii nii lancement la rek, nit ñi ñoo xër rek, waaye carte yi dana yegg si dans les 46 départements. Carte yi dina waa Guinguinéo surtout laay waxal, carte yi dina yegg si Guinguinéo. Beneen bi nag bu may lancé mooy askan wi dañ xam ne lu ñu waxante woon ak ñoom, duñ ko wàcc mukk ilaa yow mi duñ ko wàcc mukk. Pastef li mu waxoon démb ak barki démb ci jub, jubal, jubanti, duñ ko wàcc mukk. Pastef li mu waxoon ci ay réformes yoo xam ne daf ko war a def pour Sénégal mun a nekk ci dal, ñu mën a dem ci kanam, loolu duñ ko mën a wàcc mukk ak li munti am. Parce que ñëwuñu woon pour sinécure, ñëwuñu woon pour ay poste, ñun dañoo ñëwoon pour liggéey Sénégal. Ñun dañoo waxoon politique jaamu Yàlla lañ koy def, te dañ ci war a gën a jaamu Yàlla. Xam nga lu tax? Xool kii rek déjà, rakkam bi génn àdduna rek war na tax ñu gën a góorgóorlu, parce que képp koo xam ne def nga ci loo ci warul def, da nga koy layoog Yàlla. Gars yi bu ñu yaakaaree ne politique luñ ciy wax ne politique amul diine, waa d'accord, mais Yàlla mu ngi fépp, te Yàlla lu baax la bëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Donc fi ñu jaar, képp ku ko wàcc, yow yaa koy gisal sa bopp. Ñun daal ñu ngi nekk ci li nekkoon. Sénégalais ñu nga xam ne ñun on a un projet souverainiste pour le peuple, pour le bien du peuple, et incha Allah dinañ taxaw taxaw ba sëkk, incha Allah.
Bi ngeen représenté Assemblée nationale, dañu gis léegi nga taxaw ak ñoom, ñu lay wax seen ay sàkkuteef ci li nga xamante moom mooy seen wàllu liggéey, mais nga jël sa temps di waxtaan ak ñoom, di saafante ñoom. Loolu lan la sa diggante askan bi la wala su da ngaa nekk représentant?
Waaw, xam nga tam ñu doon les représentants du peuple, nous sommes la voix de ce peuple là à l'Assemblée nationale. Kon toog tey jii nekk seen biir, ñiy wax may dégg, man daf may gingi. Xëy na sax li ñuy wax nii xam naa ci lu bare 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 bare, mais dañ muy gingi rek. Moo tax ñu war a gën a accompagner, war a gën a jàpp, parce que bari na ay réformes, parce que code du travail mu ngi en voie, parce que li muy wax nii daanaka ci code du travail dañuy jël étranger yi di bàyyi sénégalais yi. Loolu code du travail wax na ko. Code du travail bi dañ koo yàkkamti woon dugal ko Assemblée nationale par un projet de loi, mais bu ngeen seetloo bañ gisee ne askan bi nee nañ bëgg nañu yokk ci leneen, dañ koo téye nëgandiku, yóbbuwaat ko en commission, xoolaat ko pour defaraat ko, parce que xam nañ ne bés bu wàccee ci askan wi dana nekk loo xam ne lu ko amal njëriñ lay doon. Code du travail, code de sécurité, yëpp yoo xam ne yëpp yi nga xam ne tey jii day impacter positivement la population, nañ ci taxaw ba ma sëkk. Ñun boo seetloo Assemblée nationale, Un mois de vacances la ñu am, mois de juillet bi rek la ñu wax dem leen ngeen dallu. Ça veut dire que du ñu am vacances parlementaires. Te soobee Yàlla, projet de loi yi wala proposition de loi yoo xam ne dañ ko waxante woon askan bi, dañ ko teg sur la table, incha Allah. Merci beaucoup.
Donc ñu ngi woon ba léegi di jéggalu, ñu continuer. Am na ci trajet boo xam te ne ci nga nekkoon, mooy surtout seen petit frère boobu ak famille bi. Tey boobu ba léegi amul xëy na benn avancée boo xam te ne dégg ngeen ko ci dossier bi. Tey ban taxawaay ngeen di xaar surtout ci ñoom ñi nga xam te ne ba léegi ñoom ñoo ñàkk nguur gi, en l'occurrence le président ak ñi mu àndal?
Man de, lu ñu ci mun a wax, parce que moom kii, luñ ci mun a wax, dossier bi dara yëngatu ci, te ñëpp rey nañ leen, dëgg la, ñëpp ñu rey ay victime lañ. Waaye Idrissa moom yëfam dafa dem autopsie, def nañ lépp, ay kayitam yëpp a leer.
Ci kayit yooyu, lan lañ leen waxoon ne moom moo ci feeñ?
Ah, mooy dañ ko rey, dañ ko tiré bal. Kon kan moo ko rey? Ki ko rey la ñu waroon wax nit ñi, ñoom xam nañ ko ko rey. Loolu yëpp ba léegi foraas dégguñu ci dara. Te ñun ñii nga xamante ne ñun ñooy ay mbokkam, ba léegi chaque jour day mel ni tey la gaañu. Bés bu nekk boo yeewoo, waaw, mënuñu ko fàtte, duñ ko fàtte ba àdduna tukki, ba ñu defee justice ba ñu xam kan moo ko rey, suñu xel doog a dal. Waaye bés boo yeewoo, saa yoo yeewoo, yaa ngi jàkkaarloo nga ne sama doom bi ñu faat nii, kan moo ko faat? Bés bu nekk day doon métit. Chaque jour boo yeewoo day doon métit bu bees, ndax yaayam mi ko jur mi ngi ne, papa mi ngi na li, yaayam ba léegi wérul, kenn xamul, waaye waajuram wéruñu, parce que lan la, affaire bi dafa def choc si ñoom.
Leen a jàpp surtout ak ni mbir yi demee, te liñ ci doon xaar boobu ba léegi gisuñu.
Ba léegi gisuñu ko. Yow 45 jours yaa ngi dund métit koo xamante ne mënuñu ko suul. 45 jours musul am si Sénégal.
45 denc ñu.
Dencaguñu ko. 45 jours yi keroog lañ ko denc. 40 jours am bi daa dem ba passé. Kon yow ñooñu, famille boobu, ñoom ñu ngi dund métit ba léegi. Yow Jomaay nga bokk ci ñun, nga xam métit bi, ñii ñi xeexal la ba yegg si fii. Kon moom daf ci waroon taxaw, loolu la njëkk a war a taxaw, lijjanti ñan ñoo rey ñii. Loolu mooy métit, loolu mooy métit.
Tey qu'est-ce que ça vous fait tey? Amaana moom bu nekkoon fii dina bokk xëy na ci ñi nga xam ñoom ñooy uti la nga xam te ne moom di ay carte. Tey yow nga ñëw uti ko fii, mel ne à son nom, mën nga ko mën nañ wax ne.
Man dama taxaw fii ñaari taxawaay. Dama ñëw pour man mi sama bopp, dama bëgg a suma, waaye dama ñëw pour moom mi Idrissa Goudiaby, ndax tey bu dundoon dina fi ñëw taxaw fii pour utal boppam carte. Kon man ñaari carte laa wut si. Sama carte bopp bi nga xamante ne damaa bëgg a Pastef, Ousmane Sonko ci kanam, parce que jikkoo moo tax ma bëgg ko, ak moom mi kartam li tax ñi rey ko ba pare amul justice, bokk na ci.
Ban message ngay lancé pour?
Mooy message bi may lancé moom, dañ ci ña damaa bëgg ñi taxaw ci justice bi mu am, ñi xam kan moo rey Idrissa Goudiaby. Man moom loolu moom mooy sama combat. Idrissa Goudiaby dañu bëgg affaire bi leer, ñi xam ñan ñoo ko faat.